Salaamaaleykum chers amis internautes yi nga xamante ne yéen ñuy bàyyi xel fii ci Kër Ndanane TV, la chaîne de l'élégance. Nee naa la fii këruk ndaanaan la. Moo tax tey sa émission bi nga xamante ne moom mooy Fësal sa Ndaanaan ñëwaat. May nuyu bu baax a baax a baax ñi nga xamante ne ñoo ñuy bàyyi xel, di ñu safoo, di ñu ndamoo. Waaye dañuy sant Yàlla bu baax a baax, di julli ci yonent bi, di gërëm suñu ay wayjur bu baax a baax a baax, di ziar kilifa diina, kilifa aada, di saak su ñoom aussi tamit ñaan, di wax tamit Sénégal aussi Yàlla na fi jàmm yàgg, di masaw ñi nekk ci hôpitaux yi tamit, di seet ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci hôpitaux yi, waa di masaw ñi nekk ci hôpital, ci kaso yi. Macha allah, yal na Yàlla génne leen fa ba delluwaat ci askan wi. Maa ngi nuyu ñi nga xamante ne macha allah moom mooy waa Sénégal Njaay, waa Dakar Njaay, jël Job Sangomar, borom fukki penc yeeg ñaar, comme ni ma koy faral di waxee, sunu mbokk lébu yi, alub lébu. Kaddu gaa ngi bàyyoo fi nga xamante ne moom mooy tëng géej ay ca fi nga xamante ne moom mooy gendal, foofu la kaddu gi di bawoo. Maa ngi sargal ñi nga xamante ne moom mooy sunu mbokk internet yi. Tey Fësal sa Ndaanaan ñëwaat na ci ndaanaan boo xamante ne moom itam macha allah kenn du ko présenté sénégalais yi. Ndaanaan boobu nag macha allah maa ngi ko jëlee ba fa nga xamante ne moom mooy Kër Massar, ñu di ko wax ki nga xamante ne moom mooy Mbambulaan. Waaye nag dëgg la Kër Massar mooy basam, waaye nekk na artiste boo xamante ne bëgg na dox trop macha allah, ndax nee naa ko yow yaay SDF, day wër rek, kenn xamul fu mu bokk. Ah Mbambulaan, maa ngi lay nuyu di la sargal, di la dalal jàmm ci Fësal sa Ndaanaan, ci émission bi nga xamante ne dafa xew lool ci jamono, Kër Ndanane TV.
Yeah, asalaamaaleykum, ziar naa leen Kër Ndanane TV, nuyu mbokki internet yëpp, di leen bëggee, di nuyu sama waa site fi ma judd, fi ma dëkk, Taïf Mbacké. Maanaam nuyu naa Taïf, Touba, Dakar, Sénégal, Africa yi. Ziar leen bu wér a wér a wér. Mbambulaan bëggee na ñëpp daal ah. Yes
Su ma la waxee kan mooy Mbambulaan avant, loo may wax?
Waaw, Mbambulaan nit la boo xamante ni bëgg na li muy def te Yàlla mi ngi ko si jàppale mu man ko. Mu nekk jeune boo xamante ni mu ngi si milieu musique bi. Tënkul boppam si benn domaine quoi, nii tey jii lii laay def wala lii kese, mais nag si rap lañ ko gën a xam quoi.
Ci rap lañ ko gën a xam.
Yes
Maanaam daal dama la dégg mu yaa ngi ci musique bu vague daal.
Yeah.
Comme musique dañ ne xale moo koy def aussi, jeune moo koy def.
Yeah, waa xale moo koy def tamit, parce que expérience bi nekk si xale, peut-être bi nekk si mag mooy gën a kii, mais da ngay pousse ak moom ndax xale la ñuy gën a séentu, parce que benn mara daf ma ko waxoon, mu ni ma benn mbir bu ma ñëwee fekk si ay xale, sama xel day dal ni kan ni loolu day dem quoi.
Day dem.
Yeah.
Parce que bëgg-bëgg la d'abord.
Waaw.
Mais turu Mbambulaan fu mu jógee ak boo ma mënee expliquer lan mooy Mbambulaan ci olof pour ñi ko xamul.
Waaw, Mbambulaan mooy benn affaire boo xamante ni mooy lu yaatu te mënoo ni yem na fii wala yem na fële.
Yem na fii.
Comme que li ma lay expliquer sànq ni la si musique bi noonu laa si mel. Amul fenn fu ma tënk sama bopp quoi. Yes.
Kañ la Mbambulaan commencé dugg ci musique, ci carrière am?
Yeah, sama carrière maa ngi ko tàmbali 1er janvier 2017 à Lompoul.
1er janvier Bébé de l'année nga quoi yow. Waaw, 2017 à Lompoul.
Parce que Janvier mooy sama mois man bi mooy juddu sax.
Mooy sa jour anniversaire quoi.
Yes.
Ah, d'accord.
15 janvier la, mais 1er janvier laa tàmbali sama carrière.
Mais pourquoi choix bi nga commencé ko Lompul? Ndax maa la dégg sa introduction que ne yaa ngi dëkk fan Taïf, nga wax Mbàkke, Touba, te dama la dégg ne Lompul. Lu waral nga démarré Lompul?
Yeah, Lompul Yàlla daa dogal foofu laa doon jàngee métier. Waaw, muy métier bi ñu bokk te Yàlla foofu la dogale woon ma ko fi doon jàngee. Tamit bëgg naa ko. Ma ciy santaale sama grand pour microphone, parce que moom moo ma këf yóbbu cons këf yóbbu studio, ñu def benn featuring. Affaire yi nice na gars yi. Après man ci laa pousse dem. Yes.
Mais Lompul ba léegi foofu nga basé wala da nga fa jógee jaar fan ak fan?
Non, dund naa Thiès, dund naa rap Ourossogui.
Wuro Sogi.
Waaw.
Fuuta.
Fouta waaw. Dund naa tamit rap Dakar bi, mais instant bi moom maa ngi KM. Waaw, nekk def art production.
Lu waral jaar-jaar yooyu yëpp?
Di ziar gaay yi fa nekk yëpp ah. Ñoom Momo Ryan.
Ñoom Moustapha.
Moustapha, moom Modou Gueye. Abdourahmane.
Abdourahmane Diaw.
Futur maire, ah.
Monsieur le président, ñu ngi lay bégee.
Di ko ziar bu wér a wér a wér a wér.
Mais sa jaar-jaar Lompul ba fi nga xamante ne mooy Wuro Sogi ba Kër Massar, lu waral parcours boobu, jaar-jaar bi?
Non, loolu lépp job rek.
Job.
Waaw.
Ci musique.
Ci musique ak en même temps tamit ci sama métier quoi.
Sa métier.
Yes sir.
Léegi instant bi sa base moom Kër Massar la.
Waaw, mun nañ ni Kër Massar la quoi. Mun nañ ni Kër Massar la parce que tamit jaam mun nañ ne xam na tayam mais xamul suba.
Xamul subaam.
Yes sir.
Mais ñaata son la Mbambulaan def? Ndax def na album, ndax mixtape la def aussi, ndax dafa ay single aussi, lan ak lan la def quoi?
Non, single mun naa ni am nañ 11.
11 single.
Ak benn clip. Waaw, am na tamit benn sound boo xamante ni def mu ngi ñëw si kanam.
Mooy li ngay dig Sénégalais yi quoi.
Enregistré nañ ko ba pare. Après mu ngi ñëw daal.
Mu ngi ñëw ci yoon.
Ba pare tamit ñu ngi si yoonu mixtape bi. Yes sir.
11 yooyu ma dégg ci yow, ban année nga commencé am benn son?
Ban année?
2017 bi.
Mooy 1er janvier boobu noonu.
Non, 1er janvier la presté concert freestyle.
Concert quoi.
Après le 20 ma def son moo dëgg day mën a fi ànd ko sama grand pour microphone.
Pour microphone.
Yes ay defaat naa, am na yeneen sound yoo xamante ni maa ngi ko defaat muy làkku tàkki, man ak sama crew. Ñu enregistré ko mu kii léegi moo nekk mu pro, moo nekk Kër Massar.
Kër Massar, laaj.
Temps bi mi nekk Louga, Kona Production la woon. Daj dëpp moom moo ko yoroon.
Ak daj dëpp.
Yeah.
Moo nag moo frère daj, ñu ngi lay wax big respect frère.
Yes.
Ayca, ba tey ci carrière bi nga xamante ne moom mooy carrière Mbambulaan, ñu gis parcours bi, macha Allah, nga ne def nga 11 son. Benn vidéo clip nga def, n'est-ce pas? Ci biir 11 yooyu noonu, ban son moo la ci gën a marqué boo xam ne saa yoo toogee day nekk sa xel, nga defal nga benn freestyle bu ndaw léegi nii?
Bu ma nee benn son bu ma ci marqué, mun naa ne fu life bi jëm la, parce que dama koy tegal kilifa boo xamante ni man ñi moom ma ko woon wax sax ni ko damay rap, mu apprécier ko quoi. Kilifa yooyu noonu sax dañ koy déglu, apprécier ko, te man dama doon am tiitaange di leen wax ni sax man damay dugg ci milieu musique.
Ci musique.
Voilà, c'est ça.
Ayca, est-ce que mën nga ñu cee may tuuti rek ci son boobu noonu?
Waaw, loolu du jafe parce que lu ma neex la quoi. Kilifa diine, kilifa aada, ñëpp a nangu li ñuy dund. Du life bi gën taxul ñu dëpp bopp ba tey, moo tax may laaj fu life bi jëm. Ñaata ñoo fi sacrifice bakkanu doomu aadama ngir koom? Ñaata wayjur ñoo fi tourné tëddee seen doom? Ñoo gis a tuul wala fi ñu jëm dafa lëndëm. Woote nitu Yàlla bëccëg guddi nga jaamu xërëm. 2018 atum sàcc gone, sàkkal ko pexe tamit ni nga agi defaat lu ne. Ñaaw te fi gën di bari, ñu teg ci bët rek ni cell, kenn amul fitu wax waxal tey suba tàbbi jël ger moom du fi jóg. Ci bureau yi lañ ko fat te ñaata élève étudiant la takk der yi faat. Mamadou Diop, Balla Gaye, Fallou Sène, Bassirou Faye, xolu askan baa ngi tàkk, gisuma président lu koy fay. Yeesaay refrain bi moo ñëwoon nekk askan bi yëpp a yuuxandoo fu life bi jëm.
Ndeysaan.
Sikkim yëpp a làkkandoo du life bi gën.
Ndeysaan.
Nekk na son boo xamante ni mun naa ni première partie bi moo nekk noonu, mais ba si deuxième partie bi am na ay mbir yu xóot yu si nekk yoo xamante ni ku dem daal di ko gis.
Kon su ma la déggee mooy li ñu naan musique message la boo xamante ne tey artiste bi dafa nekk porteur de voix, war na mën a wax tey pour mën a dimbali askan bi. Kon yow ci musique boobu ngay def quoi.
Yeesaay musique boobu laay def parce que souvent damay dégg tey jii ni ñu ni artiste bi nga xamante ni rappeur la warul woy si instrumental boo xamante ni mbalax la. Man loolu dama ko contre. Xam nga la moo tax? Drill bi dafa ñëw. Te su fekkee ni nañ ma baal si kàddu yi, su fekkee ni féege rek, drill bi moo ko gën a def mbalax bi. Bi ñu ñëwee imposé ñu ko. Si Pop Smoke la ko gars yi yu bari xamee quoi. Bi ñëwee imposé ñu ko, gars yi dañ ko nangu di ko def. Est-ce que yaa ngi dégg afrobeat ñu nangu di ko def. Léegi li nga xamante ni ñun ñoo ko moom Sénégal fii nii, lan moo tax ñu ne duñ ko def?
Duñ ko consommer.
Pour man, waaw, pour man lan li am sens mooy.
Da ngay dégg afro mbalax.
Voilà, man pour man li am sens mooy parole yi nay jàll quoi.
Maanaam musique amul frontière.
Yee, amul frontière.
Parce que di nga dégg musique boo xamante ne xamoo lu muy wax, mais yaa ngi koy yëg quoi, di ko sentir sa xol.
Yee saa yi loolu la nag. Mais tamit ñun ñu nekk Sénégal fii, artistes yi, grand yi nekk si kaw, ñoom laay wax ñu bàyyi xel si loolu quoi. Parce que man na du ma nangu tey artiste boo xam day teg si drill, day teg si afro, nga jox ko mbalax mën la yëfu góor Non, man du ma nangu loolu.
Mu ne yëfu góor jigéen la.
Man su fekkee ni da ngay teg si lii, man li mu may jox mooy américain bi moom mooy góor, sénégalais bi moom mooy góor jigéen. Loolu rek, loolu kese lañ fi bëgg a tekki quoi. Yeah, man li ma gëm mooy même si bu dee hardcore bi ñuy wax hardcore, na nekk si parole yi, si bind bi na dóob nekk loo xamante ni dina jariñ sa askan. Bu dee ego trip sax, wax ci ay baat. Mais léegi lan la ego trip bi tey jii rapport bi def naa lii, def naa lee, iri naa gel bi, def naa lee, def loolu si lañ sonn ñun. Instant bi nii moom moo fi am quoi.
Merci. Ay ca le message est clair. Yaakaar naa sama mbokk internet yi nga xamante ne yéen a may bàyyi xel fii ci Kër Ndanane TV. Ay ca fesal sa ndaanaan la tey, sunu artiste bi nga xamante ne mooy sunu gan, kooku mooy Mbambulaan. Mais dama ànd ak ay partenaires yoo xamante ne wéetuma benn yoon ci plateau bi. En Mbambulaan mooy eau minérale bi nga xamante ne mooy plaisir. Kii soo koy naan sa xol dafay sedd, sa xol day féex. Boo dee artiste tamit, sa voix day neex, sa xel day ubbeeku, da ngay mën a bind, parce que eau minérale plaisir, je pense que yaa ngi koy naan.
Yeah, maa ngi koy conseillé bu baax.
Neex naa sangoo aussi.
Li ma si gën a neex mooy naturel la.
Naturel la.
Oyof na quoi.
En tout cas daal mooy sunu partenaire officiel, mu ngi nii, eau minérale plaisir la tudd en Kër Ndaanaan TV. Ku dul ndaanaan du fi ñëw. Moo tax ndaanaan bu fi ñëw bu mel ni Mbambulaan, dama lay daal di jox ci ndoxum eau plaisir bi nga daal di naan. Di leen jaajëfal bu baax a baax yéen suma mbokk internet yi, di wax ne aussi tamit gis ngeen tey damaa génn nag ci ndaanaan tey, ah ndax fesal sa ndaanaan la ñuy wax. Ah foo de sama jinne caméraman bi zoomal ma lii. Mbay ñi nga moo fi jaar, nouvelle génération couture, ma nga fële ca Kër Massar, ci wetu mairie Kër Massar bi, di ndaanaan boo xamante ne macha Allah lu mu ñëw rek day rafet. En tout cas mën nga ko woo ci 77 678 96 05, 77 678 96 05. Nee naa day ñëwal góor, day ñëwal jigéen. Je pense que sànq yaa ngi koy wax que ne tailleur nga. Lan nga wax ci ñaw bi nga xamante ne moom la mbay génn?
Nice nice, mbay dama fay jaar.
Yaa ngi may dégg, dinaa fa teew.
Solalal Mbambulaan ak waa Kër Ndanane TV.
Yeesaay.
Ay ca ba tey sa carrière, ñu nga ne yaa ngi ko commencé 2017 Lompul.
Yee, Lomp la.
Ñaata studio nga jaar?
Yee, Lompul nag maa ngi daan enregistré benn studio bu nekkoon Kébémer, mais amul woon signature.
Amul woon signature quoi.
Waaw, xaw ma nu mu tuddoon nag, mais après boobu si laa waaw di enregistré.
Xamul, amul tur. Ngay jóge Lompul di dem ba Kébémer di enregistré ndax bëgg musique quoi, mais loolu metti woon na.
Ye, non, Lompul Kébémer sax, parce que bi ñu demee ba si kanam dañ fay jéggi Kébémer dem ba Louga.
Dem ba Louga.
Waaw, si Kono Production bi daj yoroon foofu noonu, foofu lañ xamante moom.
Maanaam boobu xeeb Kébémer la wala da nga jàpp ne aussi qualité bi bu desoon dafa desoon.
Non, waaw, qualité bi dafa desoon moom, wax dëgg Yàlla quoi, parce que dem Louga, bi ma jugee Louga après si laa non, Louga def naa fa benn sound bu tudd kii Lapp Tàkke.
Après nga dem Louga. Louga aussi def nga fa ay son quoi, wala nga fa ñëw kii rek? Bu tudd nan? Bu tudd Lapp Tàkke.
Eco Trip la woon, Lapp Tàkke. Yeah, Eco Trip la woon, mais du woon man kese quoi, man ak sama crew la woon, First Mind.
Du woon yow kese. Guru.
Bi ñu fa jugee après si laa ñibbi Touba Taïf, defee benn sound Rek Sës Record ci Baye Los Mbacke.
Fan? Taïf? Mbàkke.
Waaw, fa laa ko enregistré woon, mu tuddoon Roubé, sound afrobeat. Bi ma jugee si moom si laa dem Ourossogui, daan enregistré jee Matam tamit.
Ourossogui. Matam.
Yeah.
Mais sa waay, loolu métti na de Mbambulaan yooyu yëpp pour bëgg musique rek quoi.
Non, non, daf daan tar moom, daf daan tar parce que yenn saa yi da nga daan dem enregistré ji ba dëpp 22 heures, pour nga am oto day jafe. Mooy loolu, yenn saa yi dañ, waaw, da nga koy dox.
Bi nga jógee Ourossogui, c'est-à-dire dëkk yi nga lim yëpp, am nga fa bu ci nekk benn son wala ñaar ci 11 titres yi?
Non, Ourossogui am naa fa deux.
Am nga fa deux.
Halkuwelma studio Pulaar la quoi.
Pulaar la.
Voilà, enregistré naa foofu noonu deux sound, muy Jominga ak I Don't Care. Bi ma fa jugee defaat benn featuring man ak Armé Mike, benn crew bu nekk foofu noonu Ourossogui, ñoom it ñoo ngi job job bu am solo foofu noonu. Def fa benn featuring ci Bibat studio Masafu Entertainment, foofu lañ ko joobee. À part loolu, fu life bi jëm mooy sound bi man ko joobee ak xaat xol bu Thiès.
Xat xol. Xat xol bu Thiès.
Xaat xol bu Thiès trois même tamit ñoom joob naa ak ñoom deux sound, muy sound King Flow Thiès 1 bi ak Kaw Kaw. Mu Pro nag si laa defee deux sound yu mujj yi, benn bi moom la ñuy xaar, waaw, soreetul dara, dinaa jàppal gars yi bis.
Mais lu war a ëttu fekk mooy vidéo bi nga xam ne moom nga mujjee génne, mu bëri ay vues macha allah ci YouTube bi. Son bi lan moo tax nga bind ko ba dugal ko studio aussi?
Yee, Ëttu Fake benn son la boo xamante ni mun naa ni Mbambulaan nekkul sax ku siy wax lu ko metti, mais dafay nekk koo xamante ni dafa ñëw di, voilà, dafa ñëw di expliquer li nga xamante ni moom mooy fu mu jóge woon, muy benn label bu ñuy wax Ëttu Rap.
Day tontu quoi, day clash. Ëttu rap.
Waaw.
Nga après yow nga indi ëttu fekk.
Yee, saa mu ñëw def titre bi Ëttu Fake, parce que su fekkee ni tamit da ngay bàkkoo rap di jëf jëfinu fake tamit. Yee, Ëttu Fake laa ko mën a jàpp.
Maanaam clash la quoi, ñamal ma ci tuuti ci clash bi ma xool benn freestyle bu ndaw.
Yee, ku la laaj lu xew, kóllëre bi jeex na, wax ju sew seen làmmiñ ju rëy nag hip hop ci bit sibooni deng ibi fit bi ngay woote fu mu ne classe bi bettul leen, ku yóbbante pic yaa woote guerre, kaana buy lettu leen kon juutal leen pit noo waratul seer, may xorom fépp comme Assane Diouf bisaab sa mën nga suukaraat quoi, xulool fépp ma lay tuuf lu duuf,
Suukar daa manqué booy dama.
xulool fépp ma lay tuuf lu duuf lu wex xàtt comme sukuraat. Ma ne ko bëy buy aku sa ñay li ko ciy génne du césarienne, booy bul négoo sa tey maa dagal kóllëre beeg seen genre yéen. Mu ngi wax ka ni comme tey jii ñoom su fekkee ne am nañ problème ba ma quitté, bis bu ñuy def nañ def lu ñu ñemee quoi, mais ay pic sànni fii nii wax waxu sew. Jàpp naa ne gaaruwaale jigéen rek moom moo ko moom quoi, góor waru ko moom.
Dëgg la.
Moo tax man ma def sound directement wax ak ñoom.
Mais rapidement, suñu temps mi ngi bëgg a jeex. Mu gaaw rek, bokk nga si, mës nga bokk ci ay compétition quoi?
Yeah, compétition Thiès bokk naa Urban King finaliste 2020. Bokk naa tamit ay Cypher Noël, même buy daw Proxi nii Urban King bokk naa foofu noonu.
Proxi TV waaw.
Am na yeneen tamit yoo xamante ni ñu ngi koy séentu. Dem naa wàcc ci géew quart de finale deux fois quoi. Yes.
Kon mosoo jël dara ci rap quoi.
Non, jëlaguma ko, jëlaguma.
Sa diggante ak label bi nga nekk, waa DA.
Da mun naa ni gars yu baax ah. Yes, ay gars yu baax, parce que lu jafe mooy nga jël artiste prod ko clip boo xamante ni bi muy def projet bi sax mun naa ni tàggu la te séentu woo si dara quoi. Yes ay.
Ba pare yëg-yëg moo tax ñun ñu ànd job. Parce que ki fa nekk comme artiste, billaahi, man mun naa ne sax maa ko gënal boppam.
Ndeysaan.
Billaahi wallaahi, moom moo raay.
Moom moo sama tooma.
Mun naa ni man maa ko gënal boppam.
Ndaanaan la.
Yes.
Ndaanaan du ñaan. En fait aussi tamit ma gis nga def fi ay métiers yu bëri en tant que artiste. Est-ce que artiste dafa war a am métier wala dafa topp musique bi rek? Gis naa ne ci bi ma la gëstoo mooy que ne yow def nga maçon, def nga tailleur, def nga ambulant aussi ak boulangerie ak yeneen ak yoo xam ne peut-être du ma ko xam. Mën nga ñu expliquer rek?
Non, man dama jàpp ne artiste su fekkee ne amagul kenn ku ko jàppale, moom moo war a fayal boppam ay son. Yes.
Moo war a fayal ay son.
Voilà, te warul dem si kenn di ko ñaan quoi. Te loolu lépp li la koy may du tëdd nelaw, du taxawal.
Góorgóorlu.
Waaw, job la.
Lan ngay tàggoo Sénégalais yi, lancer message boo xamante ne à travers Kër Ndanane TV aussi?
Njee, maa ngi lay gërëm yow DJ Momo, di gërëm cameraman yi, sama ñaari gars yi, ah. Di leen wax ni nice na trop, ah. Waaw, ni ma fi dalalee ex bi tamit lépp pour quoi. Di bëggee ñëpp ñoo xamante ni ñu ngi ko doon seetaan. Ma leen di wax ni leen daw leen dem abonné.
Abonné ji bu baax Kër Ndanane TV.
Yes ay. Waaw.
Di naan au plaisir.
Dawaale tamit ñu xoolaale clip ëttu fekk bi. Su fekkee ni booy new generation bi nii dañuy bëgg a gëstu bind rek. Bind bu carré bu tóob rek mi ngi foofu noonu quoi.
Ay ca di ko jaajëfal bu baax a baax moom suma ndaanaan bi, macha Allah, moo jaaroon ci plateau bi nga xam mooy Fésal sa Ndaanaan, di nit koo xamante ne SDF laa ko tuddee, sans domicile fixe la, parce que wër na Sénégal te alal ko xale la, dem na Mauritanie ba ñëw, fu nekk dem na fa, am expérience macha Allah ci business ba ak ci musique. Di leen jaajëfal bu baax a baax a baax a baax. Beneen émission dinaa indiwaat beneen ndaanaan, tegaat ko fi nga xamante ne mooy suma plateau fii ci Kër Ndanane TV. Fésal sa Ndaanaan la ñuy wax ak Au Plaisir, ndox mi gën te wóor. Mbay ñi ngi moo ma ñawal, borom nouvelle génération couture. Ay ca Lamine sama caméraman, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax, le grand monteur, waaye kenn du Fodé Ndiaga DG programme Jack PDG, maa ngi leen di kontaane bu baax a baax. Iba waa production bi, maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ak sama sista yu ñaawal yi, macha Allah. Ay ca ñëw leen ngeen abonné Kër Ndanane TV commercial bi, ñëw leen bu baax a baax a baax ngeen jàpp ci émission yi, dafay daal di am solo ndax lu baax rek moo fi daal di génnee. Ay ca DJ Momo Ndiallo alias mo ambiance, maa ngi leen di jaajëfal bu baax, di leen tàggu ci beneen numéro Fésal sa Ndaanaan. Ay ca fii rek la doon, fii Kër Ndanane TV. Jaa ngeen jëfati waay,